Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
21e siècle, ay doomu aadama yu jaamu guy. Ñu ngi ci au 21e siècle nag, Sénégal, ay doomu aadama yu jaamu ay guy, di raay ay guy, parce que guy gi maanaam soi-disant si la maam Cheikh Ibrahima Fall fanaanoon ba mu ànd ak Sëñ Tuuba. Xoolal, dañ leen a yettal nag buntu nag, teg si de buntu lañ leen defaral, ne leen fii la maam Cheikh Ibrahima Fall fanaanoon. Waaw, koo xamante ne nii maanaam tee na depuis 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi jàkkaaroog benn archive boo xamante ni moo ko bindoon tubaab bi pour ñaan tubaab bi, pour tubaab bi bàyyi Sëñ Touba pour mu dem Touba. Mi ngi nekk ci archive, pièce numéro 3, archivée dans les archives du Sénégal, la lettre de Ibrahima Fall écrite à Nande le 23 janvier en 1909 dans les archives privées du Sénégal. Ma liire leen lettre bi Cheikh Ibrahima Fall bindoon tubaab bi pour ñaan ko pour mu bàyyi Sëñ Touba pour mu dem Touba. Cheikh Ibrahima Fall ne tubaab bi: "Je viens vers toi, le gouverneur, je suis vraiment content de ton travail, je suis ton serviteur." Ci ngeen di dem di ñaan foofu naan moo fanaanoon ci guy gi, moom nee na moom mooy serviteur tubaab bi. "Je suis ton serviteur modeste." Ba pare teg si nag: "Man maay serviteur bu modeste bi." Neen Ibrahima Fall nee na: "Man je suis modeste, je suis ton serviteur modeste." Non, et humble, et humble. Ba pare teg si humble. Mu ne ko: "Je suis venu pour t'implorer mes doléances pour que tu puisses laisser Bamba aller à Touba parce que c'est son rêve." Ci ngeen di dem diyaan moom mooy moom ngeen siyaar fii, moom da doon siyaar tubaab bi. Moom tubaab bi la moom ne moom tubaab bi lay jaamu moom. Yéen mën a tappale, moo tax fekk ngeen dem ngeen gëstu ji.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di delsiwaat ci sunu jataay ci téere bii di Muxtasarul Aqidati al Islaamiya min al Kitaabi wa Sunna. Tey nara nekk sunu fukkeelu jataay, incha Allah. Sunu jataay bi weesu, ñu ngi jeexale woon ci fi mu doon leeralee lan mooy faidatu tawxid. Tey incha Allah dañuy tàmbali ci shuruutu qubulil amal, sartay nangu jëf, sart yi tax Borom bi subhaanahu wa taala nangu jëfu jaam bi. Mu ne: maa hiya shuruutu qubulil amal? Yan ñooy sartay nangu jëf yi? Yan ñooy condition yi nga xam ne mooy tax Borom bi tabaraka wa taala nangu jëfu jaam bi? Tontu bi mooy shuruutu qubulil amal, sartay nangu jëf yi, indallaahi, fa Yàlla, taala, Yàlla mu kawe mi, salaasatu, ñett la. Chart yi tax Borom bi subhaanahu wa taala nangu jëfu jaam bi, ñetti chart la.
Awalan, bu njëkk bi, al imaanu billahi taala, mooy gëm Yàlla subhaanahu wa taala, wa tawxiiduhu, ak wéetal ko. Charte bi njëkk ci liy tax Yàlla nangu jëf mooy gëm Yàlla subhaanahu wa taala ak wéetal ko. Kon yéeféer bi nga xam ne gëmul Yàlla, da ko weddi, ak kiy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, wéetalu ko, ñooñu seen jëf Yàlla subhaanahu wa taala du ko nangu. Mu ne qaalallah, borom bi wax na tabaraka wa taala, fi xaqil kaafiriin, ci àqu yéeféer yi, mu ne wa qadim naa, ñu jublu, ilaa ma amilu, ca lañu jëfoon, min amalin, ci ay jëf, fa jaalnaahu, ñu def ko, habaan, muy pënd, mansuuran, bu ñu tasaare. Ne ñu jublu ci jëfu yéeféer ya, dal di koy def mu nekk poussière bu tasaaroo. Kon ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla di ko bokkaale, mën nañoo jëf jëf joo xam ne lañ xamoon ci jëf ju mel noonu mooy jëf ju baax, waaye nag ñoom seen jëf ju baax jooju borom bi tabaraka wa taala du ko nangu, ndax fondement ba nga xam ne ci lañu war a fondé wu pour jëf, ñoom moom lañ amut. Moo tax feneen borom bi nee na wa ma manaahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasuli. Mu ne dara teewul ma nangu seen dépense yi ñuy def lulul ne ñoom dañoo weddi Yàlla akub yonentum. Kon ngëm Yàlla bu amut, Yàlla du nangu benn jëf. Bokkaale su fekkee ne dafay rax ci jëf ja, dafay yàq jëf. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne qul, waxal ne amantu billahi, gëm naa Yàlla, summa staqim, topp nga jub. Rawaahu Muslim. Jenn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma ci lislaam wax joo xam ne duma ci laaj keneen, maanaam wax joo xam ne dana ma doy ba soxlawul may laaj leneen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waxal ne gëm naa Yàlla te jub. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla da ko jox jawaamiul kalim, ay wax yoo xam ne wax ju gàtt lay doon ci ay baat, waaye làmboo maanaamu yaatu. Waxal ne gëm naa Yàlla te jub, loolu dundum nit ki lépp mu ngi ci biir, ndax li ñu soxla ci nit ki mooy mu gëm Yàlla waaye jub tegu ci jëf ju baax. Mu ne wa min shurutil imaani, bokk na ci sartay ngëm, bokk na ci sartay ngëm, allah yanquda, mu bañ a dajji, mu bañ a firi, saaxibul amali, boroom jëf ja, imaanahu, ngëmam, bi kufrin, ci ak kéeféer, aw shirkin, wala bokkaale. Bokk na ci sart yi wane ne kii gëm na Yàlla ak ngëmam mu ngi fi des, mooy mu bañ a jëf-jëf joo xam ne dafay firi ngëm ga. Jëf jooju nag mën na doon kéeféer, mën na doon bokkaale. Bi an yasrifa, lu mel ni muy soppi, shay an, dara, minal ibadati, ci jaamu, li xayrillaahi, jagleel ko kurul Yàlla. Lu mel ni muy soppi ak jaamu di ko defal kurul Yàlla. Ka du'a il anbiyaa yi, lu mel ni di ñaan ay yonentu. Yonent yi lu ñu baax baax duñu Yàlla, moo tax ware su leen a jaamu, te ñaan ak jaamu la. Bala yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan ci boppam mooy jaamu Yàlla, kon ñaan Yàlla lañ koy def. Moo tax borom bi nee na wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ila yawmil qiyaama. Kan moo gën a sànku koo xam ne dafay ñaan ku ko dul wuyu ba yawmal qiyaam? Wa hum an du'aihim gaafiluun, te ñi ngeen di ñaan sax yëguñ ne yéen a ngi leen di ñaan. Wa ida hushira naasu kaanu lahum aadaan wa kaanu bi ibadatihim kafirin. Te bu ñu fangee nit ñi ëllëg yawmal xiyaam, ñoom dañuy doon noon ak ña leen doon ñaan, te itam dañuy weddi jaamu gi ngeen leen doon jaamu. Loolu kon di wane ne kon ñaan ak jaamu la. Waxaat ne wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axara la burhana lahu bi fa innama xisaabuhu inda rabbihi innahu la yuflihu alkaafiruun. Kuy ñaan Yàlla di ko boole keneen, wala mu koy jaamu di ko boole keneen, loola muy def amul ci benn lay, te ëllëg nag boroomam dina ko xisaab. Te nag ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi, ñoom duñu texe. Loolu di war ne kon ñey ñaan ñu dul Yàlla lañuy def ak kéeféer la. Wal am waati, ak di ñaan ku faatu, koo xam ne faatu na ba pare ñu koy ñaan.
Wal isti'aanati, ak di dimbandikoo, bihim, ci ñoom, ndax dimbandikoo moom itam Yàlla dong lañ koy def. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla, yow dong la ñuy jaamu, waaye yow dong la ñuy dimbandikoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne Ibn Abbas na ko: booy ñaan, ña nga ñaan, na nga ñaan Yàlla kese, waaye wa isastaanta fastain billah, sooy dimbandikoo, dimbandikoowal Yàlla. Kon ngëm lii tax mu nekk fi mooy nit ki góorgóorlu ba bañ a tàbbi ci jëf ju ko yàq, ndax ngëm dafa am jëf ju ko yàq. Comme ni nga xamee ne nit ki dina jàpp ba pare, ñu ne ko: ah, njàpp li kat dafa am yu koy toj. Noonu la nit ki di gëme Yàlla ba pare, mu am jëf yoo xam ne bu ko defee dafay toj ngëm Yàlla am, da koy firi. Te yooyu bokk na ci ñaan kurul Yàlla ak di dimbandikoo kurul Yàlla ak yeneen ak yeneen. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne: walaw ashraku, suñu bokkaale woon, la xabita, dana màbbu, anhum, ci ñoom, maakaanu yaamaluun, lañ nekkoon di ko jëf. Borom bi tabaraka wa taala mu ne ñoom de bu ñu bokkaale woon seen jëfe day màbbu. Ay ji ñan lay wax naan bu ñu bokkaale woon seen jëfe dana màbbu? Mooy yonent ya. Dafa lim yonent yu bari. Wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi narfa'u darajatin man nasha. Dal di lim foofu Noox, lim yonent yu baree bari, ba muy jeexal mu ne ñoom yonent yooyu suñu bokkaale woon seen jëf day màbbu. Kon bu fekkee ne ay yonent la Yàlla wax ne bu ñu bokkaale seen jëf day màbbu, kon rawatina keneen ku dul ab yonent. Wa qaala taala, borom bi waxaat ne: wala qad uhiya, wax yu nañ, ilayka, ci yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ila alladina min qablika, wax yu nañ itam ñi la jiitu woon, ne la in ashrakta, soo bokkaalee, la yaxbatanna, dina sippeeku, dina màbbu, amalu ko, say jëf, wala takuunanna, te boobaa waat naa ne di nga bokk, minal xaasiriina, ci way perte yi. Yàlla subhanahu wa taala ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax yu nañ la comme niñ wax yow ñi la jiitu woon, ne soo bokkaalee, waat naa ne soo bokkaalee say jëf dana màbbu te da nga bokk ci way perte yi. Kon looloo tax jullit dafa war a ragal bokkaale, sori ko, daw ko kéemtalaay kàttanam, di ñaan Yàlla fu mu toll Yàlla musal ko ci. Yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne mooy imaamul muwahhidin, lu mu waxoon daf noon: wajnubni wa baniya an na'budal asnaam. Yàlla, yal na nga ma wattandikul man ak samay doom, man ak sama njaboot, yal na nga ñu wattandikul, teetal ñu, soril ñu ñuy jaamu xërëm. Kon donte la moom mooy imaamul muwahhidin, donte la moom moo tojoon xërëm ya, moo doon wax ak ña doon jaamu biddiw ya, moo def lam def ca tawxiid, waaye teewul mu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ko moom ak ay njabootam ci ñu jaamu xërëm. Kon jullit bi dafay ragal bokkaale, sori ko, ndax bokkaale dafay yàq jëf, dafay màbbu jëf, dafay tax Yàlla du nangu jëf. Kon boobu mooy charte bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy al ixlaasu, sellal. Wa huwa, moom, alxamalul xaalisu, mooy jëf ju sell, lillaay, ñeel Yàlla, min xayri riyaa in, ci lulul ngistal, wala sumaatin, du caagin déggatal. Mooy nit ki jëf ji muy jëf ci ay jaamu Yàlla, jëf ji muy jëf ci jëf ju baax, mu jëf ko ngir Yàlla, bañ koy def ngir ngistal, ngir nit ñi gis ko, wala ngir déggatal, ngir nit ñi dégg ko. Mu bañ koy def ngir aduna, waaye def ko ngir Yàlla, def ko ngir sàkku ci ngërëmu Yàlla, def ko ngir sàkku ci tiyaaba, waaye bañ koy def ngir aduna ak poñetum aduna ak nit ñi gis ko. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne: fadullaha, ñaan leen Yàlla, muxlisiina, ngeen di woy sellal. Wala nga ne fadullaha, jaamu leen Yàlla, muxlisiina, ngeen di woy sellalal, lahoo, ñeel ko, addiina, diina ji, walaw kariha, donte la bañ na ko, alkaafiruun, yéeféer yi. Na ngeen jaamu Yàlla te di ko ñaan, waaye ngeen sellalal ko diine ji, donte la yéeféer yi ñoom dañ koo bañ. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man qaala, képp ko wax laa ilaha illa allah, kàddug tawxiid googu, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, mu wax ko ba pare muxlison, mu nekk lu sell, daxalal jannata, kooku day dugg aljana. Xadis boobu rawaahu Bazar wa xayruhu, Bazar ak keneen ku dul ñoom solo nañ ko, muy xadis bu wér.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ku wax laa ilaha illallah mu sell ci xolam day dugg aljana. Kon bokk na ci li tax Yàlla nangu jëf mooy jëf ji doon lu sell, muy nit ki da koo def te Yàlla kese moo tax mu def ko, bum ko def ngir poñetum aduna, ndax kii def ngir aduna ak di def ngir nit ñi, Yàlla subhanahu wa taala du ko nangu. Waaw, bal bu koy fay fii la koy fayee ci aduna. Man kaana yuridu hayaata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yabxasuun. Nee na koo xam ne dafa bëgg aduna ak poñetum aduna be taar bi kese, dinañ ko matalal lim bëgg fii te duñ ko ci wàññil dara, waaye nag àllaaxira moom dafay perte, àllaaxira dafay perte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ci xadis ne ñi nga xam ne dañ doon gistal ëllëg yowmal xiyaama, Yàlla da leen di wax ne waaw, dem leen ci ña taxoon ngeen doon gistal ca ñoom, su ngeen demee ngeen xool ndax da ngeen fa fekk ak fay, da ngeen fa fekk ak pay. Kon jullit bi war naa góorgóorlu bu baax di jéem a sellal ay jëfam, di ñaan Yàlla mu wërsëgal ko sellal, waaye mu cay jéem a góorgóorlu fu mu toll, mu cay jéem a góorgóorlu fu mu toll. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale bu ndaw. Ñu ne ko lan mooy bokkaale bu ndaw? Mu ne mooy ngistal. Kon jëf pour mu nangu dafay sell, nit ka da koy jëf fekk Yàlla kese tax. Ala lillahi addiinul xaalis, borom bi nee na Yàlla de la mu soxla, la ko ñeewal, la mu moom mooy lu sell. Lu sell la soxla, soxlawul lu sell. Waaw, soxlawul lu sell. Li benn boroom xam-xam di wax ne dañuy raxas ndab li ba mu set ñu doon ci yekk. Yàlla loolu la soxla, waaye soxlawul ndab loo xam ne dafa tilim lépp jaxasoo ci, ñu ñëw rek yekk ci noonu. Ñetteel ba almuwaafaqatu mooy dëppoo lima jaa bihi ak li mu indi ar rasulu yonent bi. Ñetteelu charte bi mooy jëf ji dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi, mooy mu dëppoo ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Qaala allahu taala, borom bi tabaraka wa taala mu ne wama aataakum, lépp lum leen indil ar rasulu yonent bi, fa xuduuhu, na ngeen ko jël. Wama nahaakum anhu, lépp lum leen tere, fantahu, na ngeen ko bàyyi. Lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ngeen ko jëf, na ngeen ko jël, waaye lépp lum leen tere na ngeen ko bàyyi. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, inna Allaha Yàlla shadidul iqaabi, ku tar mbugal la. Borom bi nee na lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox jël leen ko, waaye lum leen tere bàyyi leen ko, te ngeen ragal Yàlla, ndax Yàlla ku tar mbugal la. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour jëf ji nangu faw dafay dëppoo ak moom li mu indi, dafay dëppoo ak li mu jàngale. Borom bi waxaat ne qul in kuntum tuhibbuuna laaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. Wax leen na leen bu fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg leen. Waaw, topp leen man Yàlla ndax Yàlla bëgg leen. Kon pour nit ki jëfam baax faw dafay topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxaat ne wa in tuti'uhu tahtadu, su ngeen ko toppee rek jub. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi mu ne su ngeen ko toppee rek jub. Wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne man amila, ku jëf, amalan, ab jëf joo xam ne laysa alayhi, nekkut ca, amruna suñu ndigal, fa huwa raddun, dañ ko koy delloo. Xadis boobu Muslim solo na ko, ay xayru maqbulin mooy duñ ko nangu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku jëf-jëf joo xam ne digaluñ la ko, dañ la koy delloo. Ndax pour nit ki jëf ci diine ji, Yàlla waxuñu ku nekk na jëf nu ko xelam mayee, déedéet. Dafa yónni ab yonent, jox ko alquran, jox ko sunna, ne ko jàngalal nit ñi. Mu ñëw di jàngalal nit ñi, di leen leeralal ni ñuy jaamoo Yàlla. Kon lépp lu nit ki di jaamoo Yàlla da ko war a jëlee ci moom. Ne ko falaa wa rabbika laa yuminuuna xataa yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum. Waat naa ko ci sa borom ne duñu gëm Yàlla fileeg àtteloo wuñ la li xew ci seen diggante, ñu ñëw ci yow nga àtte ko. Te nag boo àttee ba pare duñu am benn tiis ci seen bakkan, waaye dañuy nangu li nga àtte.
Waxaat ne wama kaana li muminin wala muminatin isaa qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Jaaduwul ci ku gëm Yàlla, ku góor ak ku jigéen, Yàlla akub yonentum àtte dara, ñoom ñooy am luñ cay tànn. Kon jëf pour Yàlla nangu ko faw day dëppoo ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñetti condition yi mooy tax Yàlla nangu jëf. Bu fekkee ne ku gëmul Yàlla ab yéeféer la, kooku moom jëfam kenn du ko nangu. Waaye bu dee jullit la nag, faw mu am ñaari sart yi, mooy bi mu koy def mu sell te Yàlla tax, ñaareel bi mooy mu dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Moo tax Fudayl ibn Iyaad rahimahullah dafa wax ci wax gi borom bi tabaraka wa taala wax ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, ñu nattu leen kan ci yéen mooy gën a rafet jëf. Fudayl mu ne loolu mooy axlasuhu wa aswabuhu, mooy jëf ja gën a sell gën a jub. Ñu ne ko yaa Aba Ali, lan mooy bu gën a sell bu gën a jub? Mu ne jëf ji bu fekkee ne dafa sell te jubul duñ ko nangu, bu jubee te sellul duñ ko nangu. Mu ne lu sell mooy lu doon ngir Yàlla, lu jub mooy lu dëppoo ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Buñ la ci doon jox misaal, waxtu tisbaar jot na, nit ki ñëw julli, Yàlla doo nga tax muy julli, waaye mu julli juróom-ñetti rakkaan. Xam nga mën naa am yéene ja sell na, waaye jubut, ndax juróom-ñetti rakkaan dafa wuuteeg li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale nu ñuy jullee. Wala ñu sànku ñi nga xam ne dañ naan ñoom julli ñaari rakka la, kon loola Yàlla du ko nangu, loola Yàlla du ko nangu, ndax dafa def jëfin woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko. Donte la sax ba mu koy def moom mën naa am bëgg Yàlla tax mu koy def, mën naa am ci moom ak ne sell na, waaye du tax Yàlla nangu ko. Te nag bu fekkee ne la muy wax dëgg la ne moom dafa bëgg Yàlla, dafa war a xool lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jëf, nan la jàngale, ndax borom bi moo ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, su ngeen bëggee Yàlla rek da ngeen may topp. Loolu mooy màndarga bi wane ne ñoom bëgg nañ Yàlla. Moo tax Alxasanul Basri doon wax ne aaya jooju dafay weddi ñiy woote woon ne bëgg nañ Yàlla te topp ñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu fekkee ne tusubaar dafa ñëw mu julli ko juróom-ñetti rakkaa, donte la ba mu koy def daf ne ngir Yàlla doo nga tax mu def ko, waaye julli gi du baax. Waaye su ñëwoon mu julli ko ñeenti rakkaa, rukon ya ak sujjóot ya yépp mat, waaye far da koo def ngir nit ñi ne diwa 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 mën a julli, da koo def ngir nit ñi wax ko, da koo def ngir yaakaar ci poñetum àdduna, boobaa itam du nangu, Yàlla du ko nangu. Kon ab jullit ay jëfam pour ñu nangu ko faw ñaar yooyu di ci dajee. Moo tax jullit bi war naa góorgóorlu kéemtalaay kàttanam bépp jëf bu muy jëf muy teewlu ñaar yi. Est-ce que jëf ji Yàlla laa koy jëfal? Est-ce que sell na Yàllaa tax ma koy jëf? Est-ce que nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee? Loolu bu ci nit ki góorgóorloo rek mën naa mucc ci yu bari. Kon incha allahu taala foofu la ñuy taxawandi. Yal nañu borom bi tabaraka wa taala déggloo diine, yombal ñu ñu sax ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, mu sellal suñuy jëf ci biir ak ci biti, dëppale ko ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.